Ñu kon dem ci xoose, mbirum xoose. Defe naa boobu moom amul élément Alaaji Moodu Assane. Xoose mii nag yemul léegi ci plainte Thierno Alassane Sall. Ci daal turam yi mu déggoon ñu tudd ci ni xaalis ba xoosee ko yóbbu. Waaye ñoom nee nañ mboolem liggéey bu ñu warloo woon ak état ba état yëkkati xaalis jox leen lu taal toll ci lim, tudd nañ lim bi. Lépp lu leen warloo ñoom ci liggéey bi ñu war a liggéey fii ci Sénégal, ñu ngi koy liggéey, muy dëkk yi nga xam ne amuñu courant te ñu waroon ko faa yóbbu. Xam naa nag foofu dañ ci profité waale wax leen dëkk yu baree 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 bare yu ñuy installé te ba léegi courant amu fa.
Bari na de.
Ñoom poto yaa nga fa, fiil yaa nga fa.
Taal dong nga si Waaw, Gébbu Faal gee bañ ma dalee wax ni ma poto yeeg yëpp noppi na, taal dong nga si des, mi ngi si Touba Fall.
Waaye taal dong nga ci des te taaluñu. Waaw, su dëkk bee nag paal kii tëdd biti.
ak fanaan Biti, fanaan biti.
Tëdd biti, ba léegi lépp def nañ ko, képp a
waaw, tëdd biti googu. taal dong nga si des. Loolu yëpp yàgg nañ ko wax. Léegi lu leen tee taal?
Ayca.
Man ma ko fi waxee saa Michel it, xam nga am na lu mu yoroon, mais moom it taal bi dafa am ku ko yore woon.
Ok.
Ndax déggante woon nañ si ba waxtaanoon si, dafa am ku yore woon taal. Xam nga ñi bi ñëwee seen direction yi dañoo bëri.
Waaw.
Direction yi dañoo bëri, lu ne ñu fal ko nit, nga xam ne kii day yore lii, kii yore lii, léeg-léeg kenn ki benn DC bi moom sampi poto dong lay def.
Samp rek, ah, dafa am kuy samp.
Beneen poto beneen DC bi moom takki fiil lay def.
Am kuy
Beneen DC bi taal lay def.
Assane, loolu kenn mënoon na ko yor.
Ah waaw, man la gis nga ko de, nii de lañ Nii ma la wax nii.
Nii la demee nii nii. Est-ce que Assane nii nii la?
Man kay sax.
Daa am DG buy sampi poto.
Waaw.
Am kuy
takki fiil, am kuy taal.
Am kuy taal.
Waaw.
Amul keneen kuy surveiller?
Ah.
Superviser.
Waaw, superviser mooy Senelec nag, moom ñooy xool ba xam fii war naa wàcc ak warut a wàcc.
Assane nag loolu.
Lii lépp mën naa doon benn.
Oui.
Waaw, kon wax dëgg Yàlla, ndax man ma fi kiyal waa Gébbu Faal geeg waa tëdd biti googu, moo ko waxee ak Saa Misel, dane ma effectivement xool nañ foofu ba léegi kii nañ, mais nag am na kuñ ma booleeloon pour kooku ñoo yore wàllum taal bi, ndax ñoom ñooy defar lépp ba mu kii, mais daa am ko war a kos teg si rek.
Kos.
Mu taal ko, waaw, ni mu yombee.
Non, du kos.
Loolu la ñuy taalee kos teg.
Non, du kos nag, Assane.
Ah, am na ñuy taale laa.
Waaw, mais du kos.
Damay ni ñuy taale laa wax. Kos teg.
Mais yow yaa ni kos.
Waaw, dañuy kos teg booy taal dara.
Non, courant la ñuy wax, Assane.
Ah, courant moom da nga yëkkati kii rek mu daal di tàkk. Loolu am na, da nga yëkkati disjoncteur bi.
Kos la, kos yow wuute rek. Donc ko ne kos day mel ni ab albert bu yor di tax.
Gars yi kenn gën leen raakaaj, nee na normal, nee nañ normalement.
Waaw.
Xam nga commentaire yi ñoom ñoo gën a doy waar ñëpp. Assane di waxee waxam di fital ngeen normal.
Non, léeg-léeg da ngay dugg si oto ne ko acca booyalal ñu dem.
Waaw, taalal rek, ah, taal la.
Taa gën a gën a boyalal.
Boyalal oto bi.
Na boy.
Na boy.
Waaw, kon daal mi ngi noonu daal.
D'accord.
Voilà.
Léegi bien xoose.
Ah voilà, xoose nag.
Waaw.
Dafay confirmer rek ni wax dëgg Yàlla sàcc amut.
Waaw.
Ñi nga waxe sàcc lépp li ñu wax du dëgg. Ndax loolu la confirmer, dañu ñoom li ñu waroon Waaw, li ñu waroon a liggéey, li ñu signé woon, contrat bi ñu signé woon, ñi ngi koy respecté, te li ñu leen si waxoon ñi ngi koy def, amul dara lu ñu si jalgati, ñi ngi koy tegu si yoon.
Ñu ngi liggéey seen liggéey.
Léegi nag ku gis ak jalgati tegal si taabal ji.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla dafa confirmer rek ñi seen liggéey la ñuy def.
D'accord. Mais saa loo def ci jàngat, lu tax waxatul?
Kan?
Thierno. Thierno waxatul, bindatul.
De, Thierno kat moom dafa déggoon ñaan xoose, mu yaakaar ne xoose du ab société wala xoose nekkul Sénégal.
Existé wul.
Waaw, amul Sénégal. Dafa yaakaaroon fële la nekk, ndekete xoose boobu mi ngi fii Sénégal.
Di lekk ceeb.
Di lekk si ceeb bi, di yéeg si pick-up yi, di dem si àll bi, di ànd ak ñoom sax, di gis li xew, di liggéey. Biñ ne ko maa ngi nii fii di toll jam ñaajo, mais may egsi di la pelante boobu la ne.
Yàlla de dafay toll jëm ñaajo.
Wala ne ko pare naa ci man, ma yaakaar ne yaa ngi bitim réew. Mu ne ko maa ngi fii.
Turu xoose bi dafa foogoon ne lu sori la.
Voilà. Voilà.
Loo xam ne même bu ci pelant doo am du ko jaral.
Voilà, léegi nag ñoom ñi ngi liggéey seen liggéey, wax dëgg Yàlla na liggéey bi continuer. Sans Michel it mi ngi liggéey liggéeyam di xaarandi, yaakaar naa ne kenn dàqu ko. Mi ngi liggéey liggéeyam, ma Falilou Kayta ñu ngi si ñoom ñu ngi si, yaakaar naa ne ñoom des nañ ci mbir mi, ñu ngi leen di ndokkeel.
Tabarkàlla, jërëjëf Imam Babacar Sylla, ñu ngi koy nuyu bu baax, ndax moom bi ñuy wax ci gàmmu gi message na ma, mais daa fekk téléphone bi mise à jour.
Waaw.
Nee na tey ci guddi la.
Penda tamit mi ngi ñuy message.
Waaw.
Ban bis lañ ma
Laaye ko gën a gaaw. Xibaaru Penda yi dafa yeex.
Tey ci guddi la.
Léegi ban bis lañ wax?
Ay Alaaji.
Dafa yeex.
De yaa ko yeex a gis kay. Penda Mais est-ce que yéexoo koo gis?
Laaye ko gën a gaaw. Waaw, xibaar bi non, Penda bàyyi bañ wax xibaar bi rek. Muy muy vocal naan.
Xoolal heure, non, xoolal heure bi. Non, xoolal heure bi.
Tey la.
Non, Alaaji, da ngay xool heure bi nga ko yónnee.
ba noppi rek boole ci nag di sànni xeer.
Non, da ngay xool heure bi nga ko yónnee. Lu tax doo xool heure bi?
Jaru xool.
Non de, lu tax doo xool heure bi?
Jaru xool.
Yow yaa ko yéex a gis.
Laay joxe na xibaar.
Yaa ko yéex a gis.
Non, laay joxe na xibaar. Laay ko
Non, Penda direct la lay seetaan ci télé bi, kon amul décalage, amul décalage bu war a Mais mais Penda nekk technique ci télé bi.
Waaw, mais laay ko njëkk a joxe xibaar bi. Yow ñun ñu topp fi di laaj boobu ba naka nii.
Moo nekk technique kay.
Mi ngi nii. Laay ko njëkk a joxe xibaar.
Nee da see rofaale aw xeer.
Xoolal fii.
Information bi.
Xoolal 18.
Hélas, nee soxna Penda da see rofaale aw xeer.
18 la lool te laay mi ngi la ko jox lan.
Xeer bi mu si rofaalee tax rek gisoo ko.
Laay ngi nii.
Waaye léegi xeer wee tax mënoo koo kii.
Waaw.
Xeer bi fu mu la dal?
Laay ko jiitu.
Information bi da see roofaale bu xeer.
Waaw, dañuy roofaale ay sànni xeer. Yow joxe xibaar loo lu ci jar ngay sànni waale.
Xeer bi daa mel xam naa ko de.
Ah, joxe xibaar loo ci sànni.
Ñoom nag Alaaji, suñu doom bàjjan lañ nag, xamoo loolu.
Ah, pend.
Suñu doomi bàjjan lañ nag.
Joxe xibaar rek.
Waaye kay.
Mu bëgg ñoo sànni xeer.
Ah, lu mu wax ci man mi xam ne tey la bisu burdu bi nag.
Yow waxut yow dara.
Tàmbalee na. Ah, daa war a wax ci man dara nag, ndax man Man imaam Diène, saa bu affaire yi amee rek daf ma ko yónnee.
Waxut yow tus.
Weer yi feeñee bu feeñut, lu xew daf ma ko yónnee imaam Diène.
Ah, mi ngi topp weer wi.
Waaw, moom mooy joxe, mooy wax weer yi feeñ nag feeñut.
Macha Allah.
Na ko Yàlla defal jàmm.
Xoose, da ngaa tàmbali du sër.
De ma de.
Waaw, gis nga jël téléphone bi kat pour mel ni ko damaa pare. Pend tiital na la di. Mbiru xoose. Ndeke li Thierno di wax lépp. Moom de su fekkee ni comprendre naa, moom xamul woon sax ndeke luy problème bi ak fan la yëfi toll, ndax ñi mu doon tuumaal ñi ngi ci dëkk bi. Te wax nañu ni itamit xaalis bi leen état joxoon pour lu jëm ci ay liggéey, ñoom ñi ngi def seen liggéey ci biir dëkk bi comme ni nga xam ne noonu la daal di waree. Waaye daal xaalis ba nag bari na lool. Dëkk bi nag xam naa ne li ma jaaxal mooy nee nañ fu courant agul, seen contrat état bu Sénégal mooy ñu yóbbu fa courant bi.
Waaw, xam nga nit moom booy wër dëgg, bu dee dëgg rek ngay wër, dafa am nu ñuy wëree dëgg. Bu dee dëgg rek ngay wër, su fekkee ne nag da nga jóg pour manipuler, bon, dafa am nooy doxalee. Mais bu fekkoon ne dëgg la doon wër, li njëkkoon mu ne man intérêt Sénégal rek lay xool, man Thierno. Li njëkkoon mooy mu jéem a approché ñi nga xamante ni bii ñoo yore yëf yi, jege leen wala mu nangoo toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Mais mënoo l'autre camp rek ngay waxal, mais beneen camp bi mënoo wax ak ñoom ba noppi nga ne dëgg nga soxla. Loolu problème la. Maanaam boo seetee ñoom seen problème, li tax yëf yi gën a tar ci Jean Michel mooy bi Ousmane Sonko taxawee te Jean Michel boobu lañ ne ah bon, kon léegi booyam la. Léegi ñun lu ñu naqari rek, comme que dañ koy chercher pour naqaral ko, donc léegi lu ñu naqari dañ luñ buñ ko bëggee naqaral nañ jaar ci kii. Ñu Jean Michel woo leen ne leen nañ leen toog def débat, li ngeen di laaj ñu leeral ko. Ñu bañ.
Oui.
Yaa ngi dégg, kee di bindi livre, kii wëndeelu ji ne ma ngay dem ci dëkk yi Pour jëli ji ay xibaar.
Espagne.
Ñëw nag indi ay xibaaram, daal ne xibaar yaa ngi nii, ay compte lii wa ngi nii ak laa ngi nële, ba gaa yi jóg nag ne dañ ko yóbbu ci yoon. Ci lay soog a xam ne ndekete xoose mi muy wax soriwu ko. Comprendre booboog léegi rek boo seetee dafa riggal ci wàllu ASER. Booboog léegi riggal na. Bi gaa yi annoncé plainte ba nëga ni jël na plainte bi sax jéem koo orienté ci côté politique. Bëgg a wax ne peut-être que ni affaire yi dañ ko bëgg a politiser et cetera, dañ ko bëgg a kii pour xoqatal ak affaire yooyu. Te fekk ne yow yaa wax ba wax loo xamante ni bi méngoo wut ak li nga xamante ni bi mooy li war a am. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy yëf yi. Mais jàpp naa ni su fekkee ne lu leer la bëgg, parce que moom bi mu daree def point de presse ci ASER ba nëga ni indilagut lenn lu leer. Donte dem na bitim réew ba ñëw, indiwut lu leer. Ki doon bind livre bi mu paree it dañuy laaj. Donc ñoom ñooñu te li ASER di leeral di toog di ko wax, saa yu ñëwee bëgg a lëndëmal li nga xamante ni bii mooy li leer.
Ok.
Donc loolu mooy li nga xam ne mooy seen jafe-jafe.
Tabarkàlla, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesere, waaye jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel.